Léegi ma di la wax ne la yow Caam, matelas ba nga ko jëndaloon, matelas bi, Caam, boo ma contacté ma woon la photo matelas bi. Matelas baa ngi ci groupe bi ak yi nga ko doon woo di ko wax yëpp, vocal yaa ngi ci groupe bu Safli Mafli. Yaa ngi dégg Caam? Caam bokkut ak adjudant Diop ba tey. Caam mooy ki nga xamante ne moo ko boolee ak adjudant Diop. Comme nee nga da ngay wër ngay laaj fan la sa vocal yi jóge, yow vocal biñ teg sax moom moo gën a sedd. Kon boo gisee sa enregistrement ya nekk ca groupe ba, kon da ngay tudd Yàlla. Mu ngi noonu. Ma di la wax nag ne la nag baygon naaru da ngay génn parce que yaa woote guerre, yaa ne woon na viral, nañ sànnante ay xeer. Est-ce que yaa ngi dégg? Da nga ne woon da ngay décortiquer, tey de taloo décortiquer. Tojal sa cottu ndey nga génn nga décortiquer. Démb live nañ, dëkk bi yëngu na, te yaa ne lu ma live da nga koy décortiquer. Démb dëkk bi yëngu na, wala lii boog dalaa arrangé wul, wala décortiquer bi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Comme nee nga décortiquer bi day def effet, tey laa lay won ne la man mii man maay caga, yow doo caga. Yow boo toogee ñu ne la est-ce que Rox mi boo koy décortiquer dina ko frége ñeent, yow mii, yow mi nga xamante ne déchet public nga. Non, man démb man li ma dégg lépp, man je suis choquée. Njëkkate yow xasit nga, njëkkate yow sa xol neexul. Laa ilaha illallah, Seydina Muhammad Rasulillah. Ba pare dégg naa dafa demoon ba Dakar di wër Bijou Ngoné.
Bu comprendre keñ kii lu tax mu intéressé wul si Coco Thiam bi.
Kay lii Moo tax mu waa mu intéressé wu tam ci fecckat yooyu, njëkkate day wut connaissance. Dégg naa demoon na ba Dakar di wër Bijou Ngoné, dégg naa Bijou recevoir ko. Ba pare ne ba pare kooku caat nee na naaru daraan way. Xam ngeen ne Rox na ma jamais. Nee naa leen naaru ay way la duggee ci TikTok bi yor micro. Barki Seydina Muhammad da doon way, bu xëyee day def grand bu baal toog ci restaurant bi di way. Te tam beneen cas bi tamit, cas bi nga xam ne moo fi beesaat tàq, seen kër ga nekk Kaolack, seen maam dafa génn ña nekkoon ca kër ga yëpp, jël kayit ga ne paa bi bi muy dund moom la mayoon kayit gi. Fi mu tollu kër ga maire ba génn na ñëpp, tëj na restaurant ba, kenn nekkatu fa. Te naaru moo mani ganse ba maam ji sol ko ba maam ji génn, tànta yaak rakku yaay yaak ñëpp génn nañ ca kër ga. Léegi maire bi jël na kayitu kër gi, nee na paa bi bi muy dund moom la ko mayoon. Dem nañ ci yoon, yoon ne leen ah, il faut paa bi dekkiwaat ñëw pour mën a wax li xew, parce que ki dee ba pare, ah, kooku kenn mënu koo indiwaat. Ah kay, léegi nag Kaolack yëngu na, yeneen histoire ngi génn, même histoire maam ji sax ak rakku jëkkër ji yu bari daanu si na. Ma di la wax ne la lu bon ñëpp a ko mën. Man lii du mës a am ba keroog may sàngoo suuf. Man Rox fii kenn du fi ñëw ne la kaay maa xam Rox, xam naa ko fii, xam naa ko faa, gis naa ko ci lii lu dul kay, gis naa ko ci tàndi biir, gis naa ko ci matinée, gis naa ko ci siif baara mbay ju daaju farwu jar Kaolack da siif ci yooyu rek ngay dégg. Àdduna ba keroog àdduna di tukki doo gis ku ñëw fii ne la maak Rox ñoo gàddoondoo saak di cagatoondoo, Rox ñëw na sama kër sàcc fa, Rox fanaan na. Man xamoon fanaan àll. Man ba ma juddoo ba tey sama ginnaaw yaay rek. Man fu heure tëdd jotee bañ naa ko ba aw ma woon sax sama néegu bopp, sama lalu yaay laa daan kii. Sama yaay nga amoon lalu reposé yooyu nga xam ne dana am bopp yi ci ginnaaw, mooy lal yooyu, lalu reposé yooyu noonu, maa ngi moom ñoo ko doon bokk, ci ginnaaw laa daan tëdd. Man lii nga am tey, man duma ko am ba keroog may sàngoo suuf. Aw ma benn way ci digg réew mi, tubaarikàlla. Man faal jëgg bi fii kenn duma fi génneel preuve. Romb nañ ko fee, mu ngi yor saak, yor na biteelu sàngara, fanaanul seen kër, fàq na dem na. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp doo ko mës a dégg ci àdduna. Kon man ak yow duñu benn, demal nga sawite tëddi, bokkuñu sax maak yow. Li ma dégg lépp man de tëgg naa lu ne, mais lii musuma koo tëgg. Man sama yaay, ñun ñëpp dañoo yaroon ñu toog, bu ñu amee suñu sombi lekk, bu ñu amee suñu dibi lekk, mais dem di taxawaalu ji di tëddanteeg ay góor di indi, jamais de la vie. Ñu musuñoo am genre parent boobu, amuñu woon, waaye àndoon nañ ak sunu ngor. Sama yaay da doon wax naan xorom sax laajuma leen ko ci cin. Kon ku dem si àll bi saraxe sa bopp ëmb, yow yaa ëmbal sa ëmb bopp. Waa kay, ñun genre yar yooyu ñun ci lañ ñu yar. Nga jël sa tànk def ko barngalu maabu, fu ne nga tëdd fa ci xale bu ndaw. Déjà sa taaw.
Indi doom. Kii tam nee na dangaa amoon jëkkër doon ko mooy Yàlla may ñu la baat ngay farantu. Li la dal dafa metti. Jur sa doom bu góor buy dox, Yàlla na ma Yàlla baal. Xale sax duma ko boole ci sam di sànneeku, di filaale, di sàjj, di sànni ay loxoom, di mbeeraay. Déjà yow kay sa xol neexul yow, kon kay lii moo tax nga obsédé ci man. Yow wéroo, yow kon dangaa feebar. Yow nekkoo nawle yow de. Boo waxateeg man, bu dee man naratinaa laa tontu. Yàlla na ma Yàlla soppi kaño ñu may dàq jeeg ay mbol de, sama nawle laay tontu. Duma la mës a tontooti ci àdduna. Cam salte lii nga fi tëgg lépp. Lii waa Kaolack gi seere la. Te Rimus mii tey jotaat na bal yoo xam ne tey Kaolack koo wax dañ naan la kii nga xam ne amu fi xarit, amu fi mbokk. Ku wax ñëw na sama kër, sàcc na ma, sàcc na sama robb, sàcc na sama yëf, sàcc na ma, sàcc na ma rek ngay dégg. Xam nga kon la ma la waxoon ne kon dañ laa yàq, joolaa baa la yàq. Wax naa la ko de.
Énergie amaat tuuti force récupéré, ñu jàkkaarloo waat encore beneen bal génn.
Waa baax na. Rimus te toog na ci ay bal yu tàng jër yoo xam ne mu nga jógee Kaolack nangaan dëkk tubaarikàlla dëkk Mboose. Waaw, kon léegi ma bañ a indisposé débat bi.
Dana génn nag, dana génn de, dana génn teg dara ci taabal ji, ndax dem ba tey munu leen koy yan lu toll nii te tegu dara ci taabal ji, te daan def ku ko tegal 10 heures, 10 heures une minute mu tegal la ci taabal ji. Tey jii mu ne pat, da nga génn mbaa nga sos mbaa nga créé, da nga xool noo def, waaye taabal ji moom da nga ci teg dara moom. Rox am na ku ne dafa am lum la kaa bu bees tàq bu mu la bëgg a jox. Mi ngi nii ci suuf booba léegi mi ngi koy bind, nee na dafa am lum la bëgg a jox, c'est urgent. Yéen nag démb dafa mi ngi nii di ko bind sànq ba tey de, nee na dafa c'est urgent quoi, dafa am lu mu bëgg a jox Rox, xaw ma nag lu mu ko bëgg a jox, xam naa ay info.
Jël ko ma waaj.
Xam naa ay non numéro lay laaj de, kii numéro lay laaj.
Yee kaay wuyu ma, kaay léegi demeetul noonu. Man kenn du laaj ci ginnaaw compte ñëw wax ma.
Non.
De
Est-ce que du ci problème bi kay laax, bu dee problème bi kay tax may wax, bu dee yeneen kaay kay moom bàyyil mu jàll. Fi mu toll am na leneen loo gën a tal lu dul di lijjanti keneen.
Waaw, mu ngi noonu.
Leneen li nag mooy leneen li nag mooy démb
Bu dee loo xam ne daal moom ci naaru la jëm, vas-y, mais bu dee sa kaaw bopp la, sa jëkkër dalaa sonek, dalaa dóor, bàyyi naa yooyu, làqatu ci sa ginnaaw toog ma ñëw Après buy saaga di am, man la ñuy saaga, waaw.
leneen li nag mooy démb. Non, fi mu toll nii am na loo tal. Fi mu toll nii am na leneen loo gën a tal sax nag.
Noonu.
Fi mu toll nii moom fii ak Adja bee ca kaso ba génn, ñeneen ñi moom ji teg bàyyi leen stand by rek, ñu lijjanti seen bopp ba ca kanam.
Ah avocat.
Léegi démb kaab démb bi dafa am ndaw su dugg ku nekk États-Unis la, yaakaar naa su ma juumul. Mooy ki ne naaru day santage jëkkëram. Yéen bàyyiwu leen xel bu baax, mais ndaw si daf leen wax ne leen loolu maanaam bi ko naaru def jëkkëram il y a 3 mois la. Yéen nag da ngeen koo dégluwul bu baax. Bu ngeen ko tegaatee léegi ngeen bàyyi ko xel, da ngeen déglu loolu. Bi mu naan leen ndax naaru am na jëkkër, ngeen naan ko am na jëkkër il y a un an et nangam ak yooyu noonu. Nee na leen fee yooyu bi muy am il y a 3 mois la, tegaat leen ko ngeen déglu ko, da ngeen ko dégg.
Dégg naa ko de, nee na 3 mois la mu ngi dajanteeg jëkkëram ci rii conk. Yow naaru loolu Naaru loolu yow laa wax, yow da koo saf, yow doo ma bàyyi.
Ñetti weer la ndaw si wax. Kon boobu mi ngi kebe. Ba pare Di joxe ndey aana njaayam bi ci mbedd mi.
Naaru loolu da koo saf. Déggoo ma de, dama ne la. Bi muy ñëw Xaaral ma wax la leen, bi muy ñëw ci TikTok bi di dem kër Elisa yëpp, boobu fekk na jëkkëram ju njëkk ji faseegu ko.
Ba ciy santaasaate.
Bi muy nekk fii nii si TikTok bi nii di encaisser xale yu góor yi, même bi muy dem ak Ahmed Cissé, barki sëñ Fallou Mbacke, Cheikh Mbacke, faseegu ko. Déggoo, xale bu góor bi da koo jaayloo këram Mbacke, jaayloo ko oto camion. Kooku chauffeuru camion la woon, doon dem ay voyage am Mali, Kidira, di dem di ñëw. Jaar te nag restaurant bu ku fa jaar jënd fa ceeb, kooku dafaa jaar jënd fa ceeb. Ceeb boobu noonu nga xamante ne moom la fa jënd, moom moo ko fayee tey jii tubaarikàlla. Ñu takk ko. Bi mu ko takkee, mu fexe ba jaayloo ko camion am, jaayloo ko këram Mbàkke, voyage loo ko. Waa ji dem, waa ji seen waa kër ñu ngi Tëngéej. Mu dem ubbi fa groupe WhatsApp naan day def natt, nañ def bëccëg 1000 francs, jël famille waa jëpp dajale leen ci benn groupe, yor natt ba encaissé xaalis ba mu ñëw, mu daqaa ndayu xaalis bi dem Kaolack. Heure bu jógee Kaolack ñëw Dakar rek, xamal ne dóore na Kaolack, daw làqatu si Dakar. Demam bu mujj bii nii, bi muy dem Dakar, fi mu dëkkoon Kaolack, appartement bi dañ koo génne. Mujj gi mu wiññeekuwaat ñëwaat seen kër di fa fanaan mook Babacar.
Biñ fay fanaan ci la maamam génnee kayitu kër gi, ne paa bi bi muy dund kayit gi moom la ko mayoon, ne leen ñoom ñëpp nañ génn ci biti, génne leen ñoom ñëpp. Moom naaru ci la meree jël kuur dëbbate ndeyu restaurant ba, lépp luy verre, lépp lu mu fa defoon mu dëbbate ko, ne tër ànd ak Babacar, ne tër daa di ñëw Dakar. Looloo nekk ñëw Dakaram, parce que maire bi da leen a génne ñoom ñëpp, amul fu mu jëm, amul fu mu fanaan. Looloo nekk ñëw Dakaram. Nii la demee. Kii ay am jëkkër tëddalante, kii loolu safu ko. Kii tey bu gisoon police bu ne ko kaay ma ñamal la, nga jàppal ma diw mu jox la. Jëkkëram ji ko takk moom moo ko xamul, moo tax buy naan sama sëy bi dañ ma iñaane. Xanaa gisoo leen ko buy wax, li muy wax lépp jëkkër ji la koy seereel. Jëkkër ji la bëgg mu am confiance ci moom. Fii sa jëkkër bu amee ci yow confiance, doo ñëw di jël ay waxtaan di ko wax di ko seereel. Bu waxee ba mu yàgg naan waaw, man bi ñu ajee sama robb bi, man duma ëmb sama doom, beneen góor ñëw di war sama kaw. Yow pourtant sa jëkkër jooju noonu nekk Italie, bi mu demee ëmb nga ci ginnaawam. Lan moo la jële ci sëy bi? Ëmb nga ëmb ci ginnaawam, mu ne la demal seen kër, kenn gisul doom ba nii ba sànq ba suba ba ginnaawaati suba, nga jël ko dëddale ko ak aawam, dëddale ko ak ay doomam. Taawu Seex Mbàkke bu jigéen bi mu ngi sëy Mbàkke, déggoo ma de. Naaru yaa ne na viral, yaa woote guerre kañ sànnante ay xeer. Taawu Seex Mbàkke mu ngi Mbàkke di sëy, nga dëddale kook ay doomam. Jour bañ jógee dugg ci àll bi, génn liggéey bi, ci la la waa ji bàyyi, fàtte la, delloowaat ak aawam, dajalewaat njabootam. Mais ba tey da nga traumatisé waa ji, ndax waa ji fexoon na ba am këram Mbàkke, nga jaayloo ko ndeyu kër gi, jaayloo ko camion bi, ba laalloo ko xaalis boo xam ne sax moomu ko. Démb caat wax na ko fii nii ci live bi. Kon nag boo jëlee sa jëkkër ji, kebe mi la takk sa xamu la, waaye yow ku la jege, ku la xam, barki Seydina Muhammad, fa Seex Mbàkke jaaroon rek fa la kebe di jaarewaat ak yow, fa lay kebe di jaarewaate ak yow, parce que da ngay manipuler. Yow kebe bi nga ko takkee ba tey, moom bi mu la takkee ba tey amul jàmm. Kebe bi mu la takkee ba tey ci police ak tribunal. Xanaa xamoo kebe vie bii nii nga ko dugal, xamu ko. Ñooy wax de, amuñu nëbboo, wax dëgg Yàlla yonent bi xamu ko, mais dem na ci manipuler nga ko, gëmloo nga ko lu amul. Te yow li nga wax kebe ne ko ñun loolu lañ joteeg yow, barki Seydina Muhammad, ci début bi li taxoon mu xër ci di la jëlal ay avocat di ànd ak yow tribunal, da nga koo manipuler te da nga koo duul te da nga koo waxul li xew. Takk na la te xamul sax yow yaay kan, xamul ban genre jigéen la takk. Yow ku la seen naw la, waaye ku la jege xeeb la. Doo sarab ndeyam, habillage nga rek ba pare oyof sër, yor tànki crevette, fu ne nga tëddalante fa. Yow koo xam ne ci TikTok la la xamee, ne la man jarbaatu Aly Ngouille Ndiaye laa, nga jël sa petite valise nga dem ba Maris, waaja katte la nu ne tëdd la ba say tànk nagam, mu sàcc sa téléphone, sàcc sa lépp, ne la xaaral ma retiré. Yow xam nga ne heure bu ma waxee ne la léegi cagatu bi dañ koy leb crédit, yow war nga comprendre man fan laay waxee. Yàgg naa koo wax de, nee naa waa ji daa dóor ba pare wàcc suuf ne xaaral ma retiré daw. Loolu noonu yàgg ngeen a dégg ma di ko wax de, toju ma woon yax bi. Lii la, lii la. Comme caat génn na waxal na ko boppam, bugguma ko woon a wax, ngeen xam info bi fu mu jóge. Heure bu ngeen ma déggee ma naan bàyyi naa cagatu parce que dañ la koy leb crédit daaw, lii moo ko waral. Waa ji da koo tëdde ba pare sàcc ay téléphone am, ne ko xaaral ma génn fii daa di retiré. Waa ji daw dem yoonam. Ah kay, kon yow seede Yàlla, xaaral ma tëj, sama doom ji ñëw na.
Yërëm leen ko tuuti nag, li ngeen ko teg démb ak tey diis na de. Xam naa ne nag ku ñeme gàcce la nag, lii bu doon mën a xaru naa de, attanuma lii. Xam naa ne nag ku ñeme gàcce la, ndodd mu yaatu la yor.